Kenn mënul fexe indi argument bu tegu ci kawam, loolu mënul nekk. Parce que maa ngi koy waxtaan ak sama benn sët, médecin la, fekk affaire anticorps yeeg pour ni buur bi defee rek, fekk yaramu nit mu def ci ay anticorps, mais en même temps mu permettre yeneen i microbe ñu jaar feneen dugg ci biir, muy seetaan xare boobu. Seetal loolu. Mu ni ma c'est paradoxal. Ma ni ko justement, il aime les paradoxes parce qu'il est Dieu le créateur, mais il est Dieu le roi aussi. Loolu moo tax moom ku ko nangulul paradoxe yooyu du jubóog yow, du jubóog yow. Ba tax na moom ku yomba jubóol la, waaw, te itam ku yomba def xarit la, mais ci kaw nga dal, ci kaw nga dal. Wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum. Ci kaw nga dal. Cheikh mbiram dafa yéeme, ndax dafa doon gan fa mu nekkoon, te itam âge am àggul fenn, waaye révolution yi mu def ci àdduna bi kenn mësu ko def ci àdduna. Ndax bi ñu nee silkul awliya, automatiquement dañu def délégation pour seeti ko, pour proposer ko mu nekk xaatim bi, mu bañ. Yonent bu moom kenn proposé wu ko, dañ ko ko forcé pour mu nekk xaatimul ambiya. Mais Cheikh dañ ko ko proposé ba xam dina nangu nekk xaatimul awliya wala du ko nangu, mu bañ. Mës nga gis ko am fitu ñu di la proposé xatmiya nga di ko bañ, mais pas-pasam àgg na ci ak xàmmeem, mu bañ ko, mu bañ ko. Ñu ni ko lu tax nga bañ ko? Mu ni risque yi, li ci nekk ci risque moo tax duma ko nangu. Ñu dem ceeg moom, dem ceeg moom ba nga xam ni cofeel rekk mën na lu nekk, mu soog koy accepté. Bi mu ko accepté, mu joxe ñaari charte. Charte bu jëkk bi, mu ni nañ ko sécuriser environnement. Ñu ni kooku mën na nekk parce que cosaan laa ngi ci alquran, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun, kooku yomb na. Ñu ni ko bi ci des, mu ni ngeen fexe ba sanction bi ñuy tuddee maxq, Yàlla di ko teg wali wu mag, mu bañ ma ko teg. Sanction la bu nga xam ni Yàlla wali wu mag la koy teg ak système bu bew, système bu nga xam ni léppam ci matérialisme la ko teg, ñii ñaar la ko dencal. Kooku ñoom mënuñu ci joxe garantie. Ba yonent bi benn yoon rekk li ci gis, moo di mu nangu moom itam, parce que mujj na nangu yonent bi, waaye nag Cheikh xam na ndax nangu yonent bi ci catu tuñ dafay wone ni am na charte. Moo tax mu laaj ko charte bi, mu ni ko charte bi mooy nga compter ak ñi ñuy tudde alxaasa, maanaam booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alaaji Omar, booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Haj Malik, booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Cheikh Sukayrij, booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Tamasini, booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ali Harazim.
Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Ibrahim Riyahi. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Majaxate Kala. Booy wut taalibe, taalibe ba na tudd Alxaaji Ibrahim Ñas wala papaam. Booy wut taalibe, waaw, koo xam ni taalibe yi nga am, kenn ku ci ne mën na not continent. Seetal loolu. Ñu ni ko loolu rekk moo la mën a sowe, maxq du tegu ci sa kaw, waaye amul benn waliyu bu nga xam ni mën na rëcc maxq. Mara day taal, yal nañ ci Yàlla musal. Ni muy tegoo ci système gaañ ko, noonu lay tegoo ci waliyu gaañ ko, parce que sanction yi ñuy teg waliyu ñett rekk la: maxq ak tard ak xidlaan. Te ñu ngi koy prononcé ca xayb. Maxq ak tard ak xidlaan. Maxq, wali yu mat sëkk lañ koy teg. Te dañ koy jële ci wujud, delloo ko Adam. Mara day tali. C'est tellement humiliant ba moo tax Cheikh bañ ni du ko jël, ndax dañ lay jële ci wujud, delloo la ci Adam. C'est le retour au néant, c'est fini. Kiñ ko teg, boo demee ci registre bi nit ñiy demee safara, doo ca gis turam. Boo demee ci registre bi nit ñiy demee àjjana, doo ca gis turam. Boo demee ci registre bi ci diggante bi, dootoo ci gis turam, ndax far nañ ko abadan. Te mën na am tegu ko boppam, waaye boroom gémmiñ guree ko ko teg, parce que Yàlla paaka la, kenn du ko jëkk ci mbero. Boo mayee sa sëriñ ci sa làmmiñ lu mu ko mayul, du la sacrifier yow, sëriñ ba lay sacrifier. Waaw, noonu lay def. Moo tudd mbaax, dañ ko ragal ñoom ba mu ëpp. Tard nag, wali yu xeex ak borom jamono lañ koy teg. Wali yu bu xeexeek borom jamono, kenn dootu ko informé, te buñ ko informé wul, dootul fekke seen prestation yi, te bu ko fekkeetul, moo koy taxawaaloo yam. Loolu moo ci nekk. Xëdlaan nag moom moo ci gën a doy waar. Moom presque du sanction, mesure administrative rek la. Waa xay boo koy def mooy ni Yàllay def rek, fekk ko xel ma matul, mu may ko wilaaya. Seetal loolu li bukki di wax ni xamul séddale, ne Yàlla xamul séddale. Seetal fekk koo xam ne xel ma demewul noonu, mu may ko wilaaya. Xam nga kooku, bu ñu jëlul mesure yu ñu ko sàmme ba tere ko mu wax ci mbooloo, tere ko mu jëf ci mbooloo, àdduna.